Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Kaddu gaa ngi bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm. Ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Ab accident bu métti nag daal di am ci ab moto Jakarta boo xam ne nag góor ga ko daal di yore woon, moom dafa daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Mu ngi yeboon nag ab benn ndaw. Gannaaw nag ba mu daal di duggee ci suufu camion bi, si la daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk accident bu doy waar ci Ndorong. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Waajal màggalub Touba waral jamono ji nag départ bi ci dëkk bu sell ba di Touba la. Foofulee ca diwaan bu Thiès nag, ca gaar ba, ana askan wa nan la ñuy daal di def ba mun a dem ca Touba? Waaye noonu la ñuy daal di duggee nag ci diwaan bu Ngàcc ak lu jëm ci li nga xam ne moom mooy safar bi. Daayira nag Xidmatul Xadim ba faytee ca Ngàcc daal dinañu koy amal, mu nekk nag seen juróom-benneelu édition. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Lu jëm tamit nag ca diwaan bu Kolda ak njaayub carte gi nga xamante ne bi parti Pastef ñu ngi koy amal, mu nga fay daal di wëy. Waaye tamit nag ca beneen wet wa, coalition Diomaye ñoom nag daal nañ fay amal ab ndaje, waxtaanee lépp loo xamante ne bii dina suqali coalition bi ak seen njàppal jëmale ko ci président. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee, dañ ca toftal xibaaru Laylatul Kadmi ak Seydina Omar Cissé, xibaaru yoonu màggal ak Mamadou Moustapha Mbaye, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale xibaar yeeg li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen saaxi du tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal week faram fàcce.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Aljuma 31 ci weeru juillet atum 2026, njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram-fàccewu xibaar yi. Ak accident bu métti bi nga xamante ni bi daal dinay am ci nag diwaan bu Ndorong, fii ci diwaan bu Kaolack. Mu nekk nag ci accident boo xam ne am na benn góor bu ca daal di ñàkk bakkanam, moom mi yeboon nag, moom mi waroon ab Jakarta, daal di yeb nag ab benn ndaw. Nee nañ Jakarta bi nag moom moo dugg ci suufu camion bi, moom mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Kaddu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Diop, nekk responsable politique ci Ndorong, mu indi leeral jëmale ko ci jéey joojule. Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Waaw, muy tiis bu métti di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, parce que man mii dama ci yem juste, dama doon dem marché ànd ak sama xarit bi, yem si sur le coup ci laa ko ne nañ taxaw. Biñ taxawee nag, donc convoi bu doon jóge Touba di dem, convoi Jakarta yi, xam ni ñuy def rek, c'est l'indiscipline, di daw lu kenn xamut. Booy bi aussi di jógee côté bii, côté penc bi di ñëw, moom mi ngi yeb tamit xale bu jigéen bi. Il paraît que sax dafa affolé, camion bi aussi di dem, si la daw dugg ci biir camion bi. Waaw, sur le coup la oto bi jaar ci kaw bopp bi. Xale bu jigéen bi nag lañ jot a sauvé moom, parce que man sax bi ma wàccee dama yaakaar xale bu jigéen bi kese la. Pour man waa ji jóg na ba daw. Après mu yuuxu, ñu fexe ba jàpp ko, génne ko. Maa ngi naan ko dalal, dara dalu la. Mu ngi naan sama ndigli, sama tànk bi, affaire yooyu. Ñu ne ko dalal, fexe ba rocc ko, ba xëcc ko ndànk, ba génne ko, ba teg ko. Dañ ko tegee automatiquement bi kii tourné la na ma kële dee na moom it.
Kon ki doon dawal Jakarta bi moom moo ñàkk.
Ki doon dawal Jakarta moo ñàkk bakkanam, camion bi moo jaar ci kaw bopp bi.
Ki mu yaboon muy ndaw si moom tamit am na ay gaañu.
Kii njaboon ndaw si am na gaañu gaañu yu métti, parce que tànk bi sax dafa mel dafa damm ak mi ngi jàmbat yu bari daal. Mais ñu ngi ko doon defal ne ko dalal, dalal, dalal. Ci lañ ko rocci ndànk, génne ko, teg ko noonu. Vraiment mu nekk nag lu ñaaw. Donc acte indiscipline bu ñaaw la gars yi di def ci kaw tali bi, surtout borom Jakarta yi. Peut-être convoi boobu ñoo affolé loo xale bi, moom it mu daw. En plus di wax leneen tamit, camion yi nañuy daw ndànk, parce que camion yi bu ñu nekkee ci biir dëkk, code bi def ne moins de 50 nga war a daw, mais mënoo nekk ci biir dëkk aussi di rouler yenn yi. Cas bu mel nii amoon na fi tout récemment, mooy ci tali bi, booy deux booy yooyu ñu jaaroon seen kaw. Mais il faut ñuy daw ndànk, parce que nit ki bu fekkee da ngay raam ci biir dëkk ndànk, yaakaar naa dégâts yi du gën a métti. Mais bu fekkee da ngay daw bu baax, bu gaa yi duggee seen biir da nga leen di broyer, surtout camion yi toll nii, camion yi toll nii xajuñ ci kaw nit. Vraiment di lancer waat un appel, surtout màggal gii ñu jëm, na booy yi def ndànk, nañu bàyyi acte d'indiscipline yi, Jakarta yi di rayante fii di dee comme ay weñ yi, liy jëriñu dara. Il est grand temps nag jeunesse bi yeewu, xalaataat seen bopp bu baax a baax, bëggaat seen bopp, parce que yenn yi ñàkk bëgg sa bopp la. Ay yéeg si Jakarta di mbiij ak di weñ ak di def lu kenn xamul, perte si essence, def ci lu kenn xamul, naan damaa defoon convoi, damaa def nangam, à la suite dee rek ngay mujj. Boo dee sonal seen waa kër ñëpp, jommi nga sonal seen koñ, sonal ñëpp. Mieux vaut que nga dugg sax si benn oto, fay sax 2000, 3000, dem sa yoon moo gën. Mais daal ban kenn xamul lan la nii. Vraiment lii moom dafa war a jeex ci Sénégal quoi, vraiment muy lu métti.
Ay ban heure la am?
Mbir mi mi ngi am léegi nii rek la am, ay presque ay 21 heures yooyu noonu, ay 21 heures la am. Ñu yem si juste devant police Ndorong bi nii vraiment.
Sapeur tamit teel nañu ñëw.
Sapeur aussi waaw, bi ñu leen wooyee wax dëgg yàlla xaw nañoo tardé tuuti nag, xaw nañoo tardé tuuti waaw, parce que ñi ngi doon kii, mais après ñoom it wax dëgg yàlla ñëw nañ def seen liggéey. Population bi daal ñun ñoo leen dimbale, wax dëgg yàlla ñoo dimbale femme bi, génn ko ci biir camion bi, parce que femme bi aussi l'irréparable mënoon naa gën a ñaaw, parce que moom dafa jël poids aussi. Moom aussi xam naa dina am ay gaañu gaañu, ñu ñaan yàlla aussi yàlla muccal ko, gars yi sauvé ko bu baax a baax a baax vraiment.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Noonu la ñuy àddoo ci beneen xibaar ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi ci école tout tànk yi nag dañoo daal di génn ñaxtu seen pa naqar fii ci diwaan bu Kaolack nangaan. Li ko waral nag nee nañu dafa mel ni ñoom dañ leen a fàtte ne bokkuñ sax nag ci réew mi, ndax itamit nag jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy jànkuwanteel te gisuñu benn yoon nag ab taxawu waral seenub ñaxtu ñu daal di koy amal ci buntu IEF bu diwaan bu Kaolack. Yaatal week Cheikh Tidiane Diagne.
Nous voulons! Nous voulons! Nous voulons!
Volontaire communautaire yi, jàngalekat yi nga xamante ne ñoo nekk ci école tout tànk yi, ñoo xëyoon démb dem ci buntu IEF bu Kaolack, takk ay morso yu xonq cur, di laaj ndax dañu leen a fàtte ci réew mi, dañoo amul solo wala sax dañu leen a bëgg a def ab bëyu sarax. Waaye ñu xam le ne mbaam gàtt na lool, waaye ci jur gi la bokk.
Ñun ñu ngi tourné ci 1331 au niveau du Sénégal. Injustice gis nañ ne nekkul lu jaadu. Volontaire communautaire yi continuer di ko dund fi nga xamante ni foofu la ñuy nekk di liggéey. Ñu ngi fay liggéey ci anam bu méttee méttee métti métti.
Lii moo wundoon seen jano bi nga xamante ne amal nañu ko ak taskatu xibaar yi. Aliou Diassé di secrétaire généralu kuréel gi leen takkee yoroon seen kàddu.
Di gën a feesal ne ñun am nañu lu ñu métti ci suñu bërëbu jàngaleekaay yi, te loolu ñu ngi ci woo état mu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Les animateurs polyvalents yi nga xamante ni tey bénéficié wu nañ li nga xamante ni mooy recensement bi, ñun gënuñu mérité li nga xamante ni ñoom tey am nañu ko. Ñu bëgg ñu doxal lépp ci yoon, teg ko ci yoon.
Jàngalekat yi nga xamante ne seen lim takku na lool ci réewum Sénégal, wax nañu nag bu baax a baax dayoo ak importance bi nga xamante ne am nañu ko ci secteuru éducation.
Animateur polyvalent yi ñu nekk suñuy naataangoo jàngalekat, ñu bokk benn taxawaay ci njàng mi nga xamante ni njàngum xale yi la. Ñu ci def liggéey bu mucc ayib. Ñun ñi nga xamante ni ñoo fi taxaw tey di ñaxtu, masuñoo daw, masuñoo tàyyi. Évaluation boo xamante ni def nañ ko ci évaluation standardisée yooyu, ñun bokk nañ ci.
Li ñu bëgg ñoom ñi nga xamante ne ëpp nañu junney doomu aadama ci biir réew mi nag jamono ji moom mooy ay recrutement yoo xamante ne dañu koy def, dugal leen fi nga xamante ne moom moo di ci fonction publique. Lii moo doon appel bi nga xamante ne lancé nañu ko njiitu réew mi ak jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàll njàng ak njàngale, Aliou Diassé.
Pour ñu soppi xar-xaramu volontaire communautaire yi, ndax jot na tey suñuy dem ci wàllum statut bi nga xamante ni tey moom la ñu jox, ñoom lañ gën a jox gëdd ci ñun. Te lépp loo xamante ni travail la mu nekk ci école publique yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy volontaire communautaire ñu ngi def un travail remarquable. Ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa di inspection académique, ñoom mën nañoo taxaw seede ñu loo.
Jàngalekat yi nag ñu fàttali ne li nu mel yàgg nañu ko ñaxtu, waaye ci at male ñu génn nguur gi defoon na effort daal di jël lu toll ki 136 volontaires communautaires daal di leen di yóbbu ci classe yi ci 2000 enseignants yi nga xamante ne nguur gi lancé woon na ko ci at male ñu génn. Ñi nga xamante ne nag ñoo ci des jamono ji gën caa fës di ay jigéen, nee nañu dañoo bëgg ñu gëstu leen, moo tax ñu takkoon ay morceaux yu xonq di yëglu tamit ci seeni làmmiñ.
Nous voulons! Nous voulons!
Xibaar yi ci Alfayda.
Noonu la ñuy daal di demee ci Fuladu, capitale am ba di Kolda. Jaayub carte yi nga xamante ne bii parti Pastef daal di nañ coy sóobu, taxawaay bu am solo ba nga xamante ne bii moom la ca diwaan bu Kolda daal di am. Ki nga xam ne moom mooy Pape Abdoulaye Diouf mu ngi ñu koy daal di xamal ci micro Pape Kadiali Badji.
Situation bi lu dul contentement, ndax bañ fi ñëwee premier jour bi benn mobilisation bu takku lañ fi fekk, jotoon fi jaay carte yi. Donc 10 heures la ñu démarré woon sax, presque 11 heures, mais avant 18 heures jaay nañ 1879 cartes. Démb ñu tàmbaliwaat ñëwaat ñu jaay 322 cartes. Tey mu desoon 299, mais ni may wax ak yow nii 49 moo ñu dese. Donc loolu mooy wane ni le bilan est satisfait. Donc ba ñuy ñëw ak carte yi si 3 jours carte yi daanaka jeex na. Donc day wane ni tey taxawaay bi nga xam ne ni doomu Kolda am nañ ko, militant Kolda yi am nañ ko pour accompagner le leader de Pastef qui est le président Ousmane Sonko, di wane ni doole bu mu amoon démb ak bërki démb ci Kolda moom la yor ba léegi léegi. 2500 cartes lañ indi woon, te 2500 yi nee naa la daanaka 49 moo ci des. Moo lay wan ni tey le bilan est satisfaisant. Te tamit gis nañ taxawaay bi nga xam ne ni militant wu Kolda yi am nañ ko, population wu Kolda am nañ ko, te gis nañ yeneen adhérents yi nga xam ne ni ñoom ñëw nañ bokkoon ci yeneen parti politique démb devant moi di def témoignage, indi masse pour wane ni dañoo ñëw pour accompagner Pastef, dañoo ñëw pour accompagner le leader qui est le président Ousmane Sonko.
Ci sax nag diwaan bu Kolda la ñuy daal di desandi. Coalition Diomaye Président nag daal di nañ fay amal ndaje bu yaatoo yaatu, waxtaanee jëmale ko it tamit nag ci nan la ñuy def ba mën a gën a indi njàppal jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak liggéey yi nga xam ne sumb na ko jëmale ko it tamit nag ci biir réew mi. Yaatalu pa ndaje ba dañ cay daal di ànd ak Abdou Khoudous Bari.
Ndaje bu yaatu la ñii di coalition Diomaye Président bu Kolda organisé. Objectif bi nag moo di waxtaan, diisoo ani yan pexe la ñuy teg ngir jàppale kii di président pour que mu mën a réussir fii ci Kolda. Abdourahmane Balde di Doura, mu nekk directeur de la LONASE.
Objet rencontre bi ak maire yi ak parti politique yi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañu bokk te ñu bokkoon ci coalition Diomaye Président, dañoo daje woon pour waxtaan ci liggéey bi nga xamante ni ñoom songoon nañ ko fi, soobu woon nañ ci. Tey ñun ñu ñëwoon di ci dooleel ñoom it liñ doon def, di leen jaajëfal ba pare di leen ñaaxaat pour ñu continuer liggéey bi, ñu booloo doon benn pour que ñu mën a liggéeyal président li nga xamante ne loolu mooy mbébétam ak bëgg-bëggam ci biir Kolda. Looloo waraloon rencontre bi.
Maire yi nga xamante ni jot nañ def déplacement bi te daal dina rafet liggéey yi nga xamante ni daal dinañ ko def ci Kolda, rawat na ñi nekk ci coalition Diomaye Président.
Ñu profité nag remercier ci ñëpp, ku ci nekk ci tuuram ak santam ak fépp fu mu mënta jóge. Daanaka mbégte bu rëy la ñu am ci li ñu gis nit ñi booloo nangoo liggéey ba pare am vision benn, mooy jàppale président de la République ci biir Kolda.
Rencontre bi nag nekkoon na occasion tamit di waxtaan daal di gën a dëgëral lii di unité responsable yi nga xamante ni ak priorité yi nekk ci seen ndodd. Préoccupation yi population yi nag ñëwaat na bu baax a baax ci xëyu ndaw yi, mu nekk benn chantier bi nga xamante ni président bi moo ko sumb fii ci Fuladu.
Mouvement MKD nag daal di wuñ cay des gannaaw benn yoon ca ndaje boobu la ñu daal di fësal taxawaay bi nga xamante ne bii seenu njiit li daal dina koy am jëmale ko itam nag ci coalition bi ak nag jàppale ki nga xam ne mooy njiitum réew mi ak nombal tànk ba mu ko daal di dénk. Cheikhouna Baldé la ñuy teewlu ji ci micro Abdou Khoudous Bari.
Suñu daje bi nga xamee ne ñun sage du mouvement Kolda Debout avec son président, son excellence monsieur Abdourahmane Baldé Doura, les sages jël nañu daje bi pour ñaanal seen doom bi, seen jarbaat, seen lépp, seen président, ñaanal ko parce que gis nañu ko président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, dafa ko dénkaane dara bi mosoon na fi nekk te Yàlla def na ne mu dem quelques années encore, président woo ko mu ne ko kaay teyel ma li. C'est à remercier, di remercier le président de la République te encore remercier suñu président bi parce que nit ku set la, ku mën liggéey la, ba mënoon liggéey du fa delloo te Yàlla def na ne delloo na foofu. Ñu ngi gërëm di sant suñu président bi te encore remercier suñu président Abdourahmane Baldé Doura. Donc ñii dañu daje pour ñaanal réew mi lépp, ñaanal président Bassirou Diomaye Faye, ñaanal suñu président bi Abdourahmane Baldé Doura, comme dénkaale bu ko xamee daal président de la République dénkaane na ko, Yàlla mu nekk jàmm ci moom, mu nekk jàmm ci réew mi, mu nekk ci jàmm ci Kolda. Képp ku Kolda tey kontaan nañu, kontaan nañu loolu parce que xam nañu Abdourahmane Baldé taxawaay bu mu taxawee pour jàppale doomu Kolda yi. Mag yi yabuñu ko, dañ ko tey fukk loxo, sëriñ yi la même chose, les imams la même chose. Moo tax daje ji imam yi, ulama yi, président daara yi ak sage yi, ñëpp ñoo daje di ko ñaanal. Récital de Coran def nañu alquran bi, ñaan bi yëpp ñu ngi koy delloo réew mi. Réew mi Yàlla na def jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal suñu président Bassirou Diomaye Faye jàmm.
Ci sax nag coalition Diomaye Président la ñuy daal di desandi yegg si fii ci diwaan bu Kaolack nangaan ak itamit nag taxawaay bi nga xam ne Baye Thiam mi coordonnateur bi yor nag lu jëm ci wàllub cosaan ak diine ci coalition Diomaye daal di amal taxawu ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, jukki yi tamit nag ay financement daal di koy jagleel groupement yi ci diwaan bu Kaolack. Kaddu xam leem ci micro rajo Alfayda.
Waaw, daje bi lu ko waral du dara lu mooy gis ne dama dëkk Kaolack, nekk Sénégal, ma gis ne jigéen ñi situation bi métti na, jafe na. Nan laa war a def ba génnee jigéen ñi ci situation bu métti boobu en tant que doomu Kaolack? Ma ne nag naa taxaw fexe bay nan laa war a def ba ñoom ñu am fuñ mën a sukkandiku, jàpp ci mën a liggéey dama seen bopp. Ndax président bi ñu am, président la boo xam ne lim njëkk a joxoñ ci réew mi mooy ne nañ leen liggéey. Réew mara mën koo doxal lu mooy liggéey. Maye xaalis naam mu ngi am, waaye nag buntu ba liggéey. Muy président bu baax boo xam ne dëgg dëgg Yàlla am na fu mu teg daara alquran yi. Ñun nag ci taxawaay moo di ne ñun waa daara, réew mi nekk ci jàmm, te réew mi mënuñoo nekk ci jàmm lu mooy nit ñi dañoo am jàmm jooju nag dara mënu koo tas Sénégal lu mooy nit ñi nga fexe ñu mënal seen bopp. Loolu moo tax ma taxaw finance li jëm ci 30 groupement yoo xam ne ñu ngi ci Kaolack commune pour jàppale leen. Noonu la ñu continuer itam, ndax duut bii mooy première fois, mais ñii bii mooy seen première fois pour ñoom ñu financé leen. Nga xam ne liñ financé gu ñu dem ci jigéen ñi ëpp na 200 jigéen ci département bi, am na ci jigéen ñi ci bokk. Léegi nag tey nag ñu ne nañ dajee fi nga xam ne mooy siège force Manar al Quran boobu nga xam ne tey président am na fu mu ko teg, ñu bokk ci fondateur parti bi, nga xam dañoo xeex ba président de la République na sàtt ci bopp réew mi taxaw fépp ci Sénégal. Nii ñu da ko defee fii Kaolack, semaine bii ñu ngi ko war a defee Kër Massar. Noonu Nañ ko defee ci yeneen i gox, Mbàkke ak feneen ak feneen ak feneen. Kon nag li may wax jigéen ñi rek mooy buñ tiit, nañ ragal, nañ toog ñu xaar te xam ne man sama taxawaay lépp mooy ñu mën a seen bopp. Loolu yëpp nag su ma koy man dafa am ku taxaw sama wet te mooy fa xaamatu rais Alaaji Basiru Diomaye Diakhar Faye. Ma di ko gërëm nag ndax lépp lu ma man di ko def rek taxawaayam bokk na ci, ndax liñ ko mënal ci terrain bi visite proximité yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen, vraiment gis nañ ne kenn mënuñu cee utu. Gis nañ nag taxawaayam ak coonoom bu baax a baax ak yéenaam, ndax amul lu gën a rëy, amul lu gën a màgg. Àdduna yëpp toog, Sénégal yëpp toog, nit ñi jógee fu nekk ñëw, ngay sos parti nga joxe ndigal ne Baye Thiam Akhlan na ko ubbi.
Mais ñaata ngeen joxe tey?
30 millions yoo xam ne moom lañ joxe tey ci 30 groupement 5 5.
Ñëpp Kaolack lañ dëkk.
Ñëpp a ngi Kaolack. Fu mu ne nii 200 000 200 000 lañ tàmbalee, kenn ku nekk ci ñoom jox nañ la 200 000 nga mën cee dem liggéey. Suñ demee bay amaat mën nañ leen di jox ku nekk 300 000 ba 500 000 ba 1 million, ça dépend ñi ñu taxawee. Buñ taxawee daal bu ma óolu seen liggéey mën nañ leen di yokkal lu mel noonu incha allahu rabbi.
Jigéen ñi nag daal di am mbégte lool ci taxawaay bi nga xam ne Baye Thiam Akhlan moom la daal di am jëmale ko ci ñoom ak financement yi mu daal di jukki jagleen leen ko ngir nag ñu gën a mën a suqale ko am ci tamit nag lu ñu mën a jàpp fii ci diwaan bu Kaolack nangaan. Kàddu jigéen ñi Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Waaw, Aïssatou Niass la dëkk Léona Niassène, di sët si maam Alaaji Abdoulaye Niass, di sët si Maolana Cheikh Ibrahima. Lu yëf yi nit ki liñ naan banqaas bi ci banqaas bi la nekk, muy banqaas bi mooy Baye Thiam Ahlan, ndax yaakaar naa bu sañoon jigéen ñëppay am, jigéen ñëppay takku, parce que ñun takku liggéey ak li mu wax ne kiiraay, kiiraay bi nag ëmb na lépp, ndaxte kiiraay baatu kiiraay mooy lépp. Dinañ ëmb Jomaay comme ni mu ñu ko waxee suñu président, moom moo fi njiit, moom lañ fi teg. Suñu paree tamit jigéen ñi nga xamante ne nii mu ngi ñuy jox duñu liggéey, loolu kiiraay la, ndaxte bu sañoon ñun duñu sonn, waaye ñun takku liggéey rek moom lañ ñu xamee. Moom nag dañ koy sant di ko gërëm, di la waxal na la yow président, xaw ma di nga jot ci lii, xaw ma doo si jot, waaye ñun suñu sapeur pompier Baye Thiam Ahlan la, ndax bëggul ñu sonn, bëggul ñu nekk si naaj bi. Dañuy am nag ci moom loo xamante ne dañuy toog ci zaawee Maam Alaaji sax di ko ñaanal yàlla, ndax Baye Thiam mi bis bu amee ñu am, ndax Baye Thiam su ko neexoon mu ne ñun duñu jàppale de, waaye lépp mu ngi ci daara yi, lépp mu ngi ci nit ñi. Jàng naa man alxuraan ba tari, dem école na sama diplôme baa ngi nee ma teg, waaye def na ma dinaa la jàppale, dinaa la dimbale, te sonn moo taxoon may jàng. Kon dañ koy sant di ko gërëm, di la wax Jomaay kii boo ñu ko téelee mooy suñu lépp, boo ñu ko teelul mooy suñu lépp.
Ndax fu ñu jëlee la nga fekk jigéen bu toog yorul dara, nga yëkkati somme bu toll ci 200 000 jox ko ko, te joxewu daanaka somme bu ko toll lu doy noonu. Kon loolu ndimbal mënut a weesu loolu. Kon tam ñun moom ñu def ba dimbale ñu ci loolu, ñun tamit nañ am ngor googu noonu ba siggil ko ba mun a amaat yeneen financement yu ëpp yi. Ñu wax nguur gi mu gën koo yokk doole, gën a jàppale Baye Thiam, ndax Baye Thiam ku ko jàppale ko ne suñ coono ñun dina wàññeeku.
Man la Fane Ndiaye. Waaw, président loolu la woote, nee na ku nekk na mënal boppam, loolu la bëgg ci réewam mi, te ñaanal ko yàlla, yàlla bi yàlla baana fañ bëgg a yëggal réew mi, yàlla yóbbu ñu fa. Baye Thiam nag moom dafa ñëw pour taxawu jigéen ñi. Ma bëgg nag jigéen ñi Kaolack kii ak jigéen ñi Saalum yi nga xam ne mu ne war a jàppale leen, ngeen jàppale Baye Thiam mii.
Alors yan activité ngeen di def ci koppar gi? Da ngeen di jaay wala jënd wala yar?
Lu ci def rek baax na. Ñi bëgg a jënd nañ jënd, ñi bëgg a jaay nañ jaay jënd, ñi bëgg a jënd ëllëg fas ak ginaar ak bëy ak xar ak nag ak yëpp loo ci bëgg a def ñu ngi ci sa kaw.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dañuy daal di soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi, àddu jëmale ko ci màggalu Touba atub 2026 bile. Yoon bi nag jamono ji ca dëkk bu sell ba di Touba la jullit ñi nag jug ngir dem ca dëkk bu sell boobule, waral ñu doxantu dem ba ca diwaan bu Thiès ca gaar ba, xoolit tamit nag départ ba ana nan la ko askan way dundee ak anam bi nga xamante ne bi moom la ñu koy daal di amalee. Yaatal week maam Thierno ko sa cubbu.
Barakatul lazil wujud wal qidam qad wajaba lana kulli xidam.
Fii ci gare ferroviaire bu Thiès, xumbute gi nag jamono ji foo ko natt rek weesu na ko. Ay fan yu néew des ngir ñu jëm ca màggal Touba. Ñi nga xam ne taxaw nañ temm ngir dem fa, tàmbali nañ jóge foofee ca gaar ba ngir dëgmal dëkk wu sell wi. Abdou Khadre Jeylaani Diop di coordonnateur bu gare bu Thiès dikkaat na ci matukaay yañ jël yépp ngir yombal dem bi ak dikk bi.
Ñun ñoo lëkkaloo ak ensemble personnel bi, xàccandoo dóorandoo pour réussir màggal gii nga xamante ni international lañ ko mën a wax, ñëpp ñooy soxla.
Alors maanaam yeesal bu bees giñ ci mën a noté mooy xarala yu bees yi ci rang billet bi nga xam ne nit ñi dañ daan rang mu génn ba ca marché ba, nit ñi sonn pour accéder, ñuy ñëw par benn benn. Dañ leen defal benn maanaam xarala yu bees yoo xamante ni ci internet fa ngay dugg jaar jënd sa billet. Am na ñoo xam ne jënd nañ seen billet te ñun gisuñu leen, ñëwuñu ni. Kon yombal na, oyof ci clients yi, oyof ci ñun, ci coono jiñ ci daan daj. Loolu mooy yeesal bu bees. Beneen bi nag, dañoo jël ñeenti saxaar la mu am. Moo tax c'est le lieu aussi de porter le plaidoyer, ñaan suñu kilifa yi ñu dooleel Grand Train du Sénégal, maanaam semaine de.
Gannaaw ba mu ñëwaatee ci njëg bi nga xam ne moom la ñuy fay foofu ci saxaar si, waaye nag ñëwaat na tam ci solo bi nga xam ne rek saxaar si làmboo na ko ak jeexital bi mën a amal ñi nga xam ne ñoom ñooy voyager.
Bu benn demee 9 heures, beneen bi daal di dem 11 heures. Démb ci subal benn dem na 9 heures, beneen bi 11 heures. Tey am na bu dem 9 heures, am na ñaar yu ñu boole yu bàyyi koo jam ñaajo di ñëw, beneen bi di départ tamit ci midi. Ci njëg yoo xam ne yu mucc ayib la, oyof ci askan bi, ndax vraiment 800 ñu yóbbu la ba Touba, amul embouteillage, te di ci diggu dëkk ba la lay wàcce. Loolu saxaar rek ko mën. Bu dee dem bi ak ñëw bi nga boole ko muy 1200 ci deuxième classe. Première classe ba ñi ngi leen di defal 1200. Bu dee da ngay dem aller ak retour, ñu defal la ko ci 2000 bu fekkee Thiès nga bàyyi ko.
Fii ci gare ferroviaire bu Thiès, matukaay jël nañ ko ngir nag yombal dem bi ak dikk bi ñi nga xam ne dañoo fas yéene dem màggali ji. Lu toll ci ñaari train nag tey ci alxames bi danañu bàyyi ko fii Thiès jëm ca Touba, lépp rek ci waajtaayu màggal 2026.
Ci màggal gi la ñuy daal di desandeek lu jëm ci safar yi nga xamante ne bii dañu koy daal di amal ci waajtaay wi. Ñëw nag ci diwaan bu Ngàcci Nawde ak daayira Xidmatul Xadim ni ñu ko daal di amalee, mu doon nag mbir moo xamante ne bi dañu koy def at wu nekk, bi la yoon nag doon seen juróom-benneelu édition. Yaatal wi ak Alioune Badara Diop.
Comme nag niñ koy amalee at bu jot ci doon bu Ngàcci Nawde, lu jëm ci waajtaay li nga xamante ni moo di màggal Touba, safar gi nag daal nañ ko amal. Bi ni mel nag doon na juróom beneen édition bi nga xamante ni daayiratu Xidmatul Xadim.
Waaw, bii nag yaakaar naa bu ma juumul mooy sixième édition bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ni daayira Xidmatul Xadim taxaw na ci taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo, ndaxte lépp loo xamante ni defoon nañ ko daaw rek, ren ji def nañ loo xamante ni lu ko ëpp la. Kon loolu dañ ciy sant Sëñ Tuubaa, di sant mbokki taalibe yi, di sant mbokki dëkkandoo yëpp. Wax dëgg Yàlla, amul murit, amul tijaan, amul laayeen, ñëpp jàpp nañ ci.
Mbooloo mu takku nag ñu teewoon nag ci safar gi nga xamante ni daan nañ ko amaloon nag, lépp na bokk ci ne ay bernde akum jàngum xasaayit, lépp na jëm ci waajtaay li nga xamante ni moo di bésu si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul bile. Jigéen ñi nag ñoom kenn demul ñu des.
Waaw, bis bi moom tey taaru na ba fa taaru yam, ñëpp kontaan. Ci suba ba léegi ñu ngi fi, xale yi yaru def lépp, ñuy togg ci suba ba léegi di joxe, nit ñi di ñëw di ko teewe. Amul murit, amul tijaan, mboolem tund wi rek laay wax, tund wi ñëpp a ñu fekk si, tund wi yëpp nag ñuy togg ci suba ba léegi nag di berne.
Fi ni mel nag amul xaj ak sel, ndax murit, tijaan, xaadir, layen, cene ba ñëpp nag jaxasoo ci li nga xamante moo di diwaan bile ngir kat jëmmal li nga xamante ni moo di safar gi ci anam gu mucc ayib.
Li ma ciy dolli mooy ñun moom ay taalibe Sëñ Touba lañ, liggéeyal Sëñ Touba rek moo ñu tax a jóg. Safar gi moom dañ ko daan def, mais ren moom dafa gën a ala dawme. Ren moom Yàlla xam na ne ren la gën a ala dawme. Ñun nag moom liggéeyal Sëñ Touba rek moo ñu tax a jóg, parce que ci loolu lañ judd, ci lañ yaru, ci lañ màgg. Di sant waa dëkk bi yëpp, parce que waa dëkk bi murid, tijaan, ñëpp génn nañ, macha Allah daal kontaan nañ.
Xanaa bëgg rek, bëgg si bésu sëñ bi rek, wóor na Serigne Touba, ndax dañ ko doon def waaye ren dafa gën a ala daw mi. Suñu xol sedd lool, ñu siy gën a ñaan Yàlla daal muy gën a mel ni di gën a yokku rek ba ñuy tant tant yoo xamante ne macha Allah ci digg Ngathie. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Ñu ngi di dibeer gi leen nag 2 fan ci weeru août ci lañ fas yéene amal na màggalu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Ginnaaw ci loolu daan nañ nemmeeku nag ay recommandations yoo xamante ni ki nga xam moo di jëwriñ Medoune Fam daal dina ko joxe nag lu jëm ci wàllum yar gi, wàllum colin gi, wante nag ay prévention lu jëm ci wàllum sécurité routière, daal di jàpp ne chauffeur si moom war nañ saytuwaat baax a baax li nga xamante ni moo di seen comportement. Juróom benn édition bi di mel nag daara Xidmatul Xaadim bu Ngàcci Nawde jàpp ni nag gis nañ ci ab yokkute gu jéggi dayo lool.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dëkk bu sell bi di Medina Baye, taxawaay bi nga xamante ne bi kuréel gi takkee doomu Medina Baye daal dinañ koy amal ngir tamit nag gën a mën a yeesal dëkk bi, wàqi kanaal yi daal di koy tëj ngir tamit nag waajal gàmmu international bu Medina Baye. Kaddu Pape Ndaw lañ cay teewlu ji ci micro rajo Alfayda.
Tey jii nii étiquette yëpp yuñ munti yor, muy étiquette politique yeeg opérateur économique yëpp, dañ ko teg fële ci suuf. Ay taalibe ñoo ñëw di xidma seen sëriñ. Kuréel bi xidmal Maulana Cheikh Ibrahim lañ ko tuddee. Kuréel gi nag ay sëtu Baye Niass ñoo ko bokk ak ay doom Baye Niass ak ay taalibe Baye. Ñoo dajaloo xool ni dëkk bi mel, mu métti ñu lool, surtout canal yi di Roogalaat jëm ci fu ñuy jullee ci jumaa ji ak fu ñuy gàmmoo ak kanaal yi ubbeeku. Te ñëpp yëg nañ ni daaw ab xale bu jigéen loru na ci ba ñàkk bakkanam, ab Nigérien xale bu ndaw daanu na ci kanaal yi ba ñàkk bakkanam. Loolu rek waroon na tax autorité dëkk bi tëj kanaal. Gis nañ ni nag ay ati at nii lañ koy bàyyi. Moo tax ñun ñu jóg dajaloo, ñun taalibe yi, ndax fii ñëpp tey mbuubu taalibe lañ sol, amul sët amul doom, ñëpp taalibe lañ. Di préciser ni dëkk bi nag liggéey dafay jafe, waaye ñun dañoo ñaan ndigal suñ kaw ay sëriñ, muy Cheikh Mahi xalif général, ñu koy ziar di ko ñaanal yàlla tawféex, moom mboolem ay rakkam, yàlla yàggal leen fi lool ànd ak tawféex ak wér ak wér la. Di ziare Cheikh na Ahmed Tidiane Cissé, ci moom lañ jaar ci Cheikh Mahi Cissé, ñoom ñëpp ñu jox ñu ndigal ba gannaaw bañ toog ak ñoom wax leen yéen a gi ñu am ci dëkk bi, ñu jox ñu ndigal ñaanal ñu. Moo tax yaa ko gis seeni doom, seeni sët, seeni rakk rek a dajaloo fii tey. Wax ji leen rek la, ñu ngi oo mbooleem doomu Sénégal, mbooleem doomu Kaolack, parce que Medina Baye gii ku ko defar Afrique nga defar, ku ko defar àdduna nga defar. Dëkk boo xamante ni 80% nationalité yu am ci àdduna bi yëpp ñu ngi fiy daje. Fii ku fi waay def rek sa bopp nga ko defal, te gan kenn mënu ko tere nettali ak xool. Kon donc ñu ngi oo ci oote bi, ñu ngi ciy njëkkee le président de la République.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق. Ñu dem ak xibaaru Laylatul Katmiya ak Seydina Omar Cissé.
Laylatul Katmiya, xibaar yi ñu ko jagleel ci rajo Alfayda, waxtu wi daal dinay jot. Kon nag auditeurs yi, ahlan bikum.
Omar Cissé.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yi ñu jagleel laylatul katmiya gi ci rajo Alfayda. Tey nag fa ñuy samp laaj ngir xam lan mooy laylatul katmiya, lan moo wuutele katmiya ak xatmiya. Laaj yi yëpp nag ki ñu koy tontul du kenn ku mooy doomu Cerno Xasan Dem di borom xam-xam, muy Cheikh Abdoul Baqi Xasan Dem, ci jokkoom ak rajo Alfayda.
Waaw, laylatul katmiya buñ ko waxee mooy guddi guñ nëbbu, loolu lay firi ci arab, waaye mooy guddi gi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane joxe jot maqaamaam bi nga xam ne moo la ñuy wax maqaamul maktuum. Maqaama yi wali yàlla yi ay ràng la yoo xam ne yàlla moo koy jagleel ay jaamam, waaye maqaama yi gën a kawe ci maqaama ak wilaaya nga xam ne ñi jiitu woon Cheikh Tidiane sax wax nañ ci li ki maqaama alxatmiyatu, ndax am na ñu bëri dañ koy jaawale xatmu ak katmu. Xatmu li muy firi ci wolof moom mooy ak kaste, moom mooy mottali. Kon nag ba léegi tamit wilaaya moom it dina am koo xam ne dina ko tëj, waaye tëj bi ci ñaari anam rek la mën a amee. Dama koy expliquer ci wolof pour ñi nga xam ne ñoo ëpp di ko dégg mën a comprendre. Dina am xatmun li wilaayatil ammati wa xatmun li wilaayatil xassati. Wilaaya générale dina am koo xam ne moo koy tëj, gannaawam wali yàlla dootu namati. Dina am koo xam ne wilaaya spéciale mooy kamaalu zuhur ak maqaamaam ak martabaam ak li muy jeexital ci lislaam, loolu benn wali dootu ko defate, ak tariqaam bi ni muy efficace ci nekk bunt boo xam ne dina gaawal pour nit ka àgg ci yàlla tabaraka wa taala, ak lim baaxal ci ay góor suñ Sénégal gi rek, suñ gaay yi rek, ku nekk ci ñoom rek mën naa sos tariqa. Yow xam nga loolu, boo ñëwee ci daj dëpp gi yem ci moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, kooku cheikhu shuyukh la, cheikhul islam la fi kulli zamanin wa fi kulli waqtin wa fi kulli lahzatin, te kenn te wax na ne man jaami Cheikhu Tidiane la. Maqaama bi nga xam ne mooy bu ñaareel bi, boobu sax wali yàlla yi wax daanaka yàlla da leen ko nëbb, boobu maqaama alkatmiyat bil kaafi bee ci muharram la ko jotoon, bii mu jot ko ci safar, mooy fukki fan ak guddi 18. Maqaama katmiya googu nag boobu dañ ko nëbb, ni mu tudd rek la tudd. Bés bi nag xam nañ ko moom, guddi gi xam nañ ko, waaye lafa yow xamoo ko, man xaw ma ko, keneen mënu koo xam. Ndax Cheikh Tidiane mu ne sama maam yonent salaa salaam laa gis, mu ne ma yow yaay xutbul maktum. Dégg nga, ma laaj ko lan mooy maktum, mu ne mooy ne maqaama bi nga àgg nii nëbbu nañ ko mbooleem wali yàlla yi ak mbooleem yonent yi, ku dul yonent yàlla Muhammad salaa salaam xamu ko.
Dañu des ak moom Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hassan Deme mi nga xamante ne dikkaat na ci taxawaayu rajo Alfayda ci bés bi nga xamante ne moom la ñuy dundal ca buntu kër Cerno Assane Deme di laylatul katmiya. Taxawaayu rajo Alfayda, kàddu yi la ci yëkkati.
Waaye du ma tëj lu may ñu gërëm Alfayda, ndax damay wax na toujours ci média moom mooy premier partenaire Layla Katmiya ci média yi. Tey Katmiya fu mu mën a àgg, Alfayda daf ci am rôle boo xam ne rôle bu rëy la. Suñ wëlëre directeur Ibrahima Gueye di suñ soppe, di suñ xarit, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla fay. Bés bi bu jotee lépp loo xam ne ci xeeti waajal ko la, ci tasaare ko, da ciy taxaw. At bu jot mu yokk ci sax loo xam ne bokk ci woon, waaye amuñ ko woon daaw, te loolu mu ngi bëgg a yàgg. Loolu moo tax ñun ñu ngi gërëm Alfayda bu baax a baax a baax a baax.
Ci làmmiñu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Kabir, waaye ab tamit làmmiñu pays bi yëpp, làmmiñu askan bi yëpp, ci gërëm dégg nga Alfayda ci taxawaayam, ci leeral gi, ci professionnalisme yi nga xam ne yéen a ngi koy wane ci revue de presse yi, ci xibaar yi. Dégg nga tey Saalum, tey ndeysaan booy déglu Alfayda ci journal 9h bi, xibaar yi Saalum yi ci nga koy xam. Am na ñu bëri xamuñu woon importance bi nga xam ne Saalum moom la am, waaye tey Saalum xam na mooy kan, xam na li goxam man di génnee ak xew-xew yi nga xam ne moo fi am, te loolu yëpp grâce à Alfayda. Ñu ngi gërëm Alfayda bu baax a baax ci làmmiñ auditeur yëpp laa ko waxee nag, ndax man kenn laa ci yéen, moo tax ñu ngi sant di gërëm.
Ginnaaw Medina Baye ña nga ca lew nañu seen foofa nag li nga xamante ne moo di waajtaayug laylatul katmiya gi ñu fas yéene amal ni ki suba ak jàmm, di bés boo xamante ne dañu cee am yaakaar lool. Modou Biteye, kenn ci organisateur u laylatul katmiya gi ni mel, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Bés bi nag bés bu am yaakaar la, ndax yàgg na biñ koy sos, ñun ay gone lañ nekk ci seen ron. Ren ñu toll ci 37 at wala 8 di def lu mel nii. Bokk nañ ci ñu ko njëkk a sos ci Kaolack, wante bokk nañ ci ñu ko njëkk a sos it ci Sénégal. Ba jamono yii nii ci at yu mujj yi gis ngeen ne ñëpp ñu ngi koy dundal. Kon umma bi yëpp liñ doon fuglu mooy guddi Cheikh Tidiane, yàlla wane ko ci pays bi nga xam ne mooy pays Maolana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyuñ kenn, àdduna yëpp. Wante di jaajëfal góor yàlla yooyu nga xam ne seen loxo yëkkatiku na ci, muy Baye Modou, muy Baye Alaaji bi tey wane yoon wi fi nit ñi war a jaar, ndax ku mel ni Baye Modou sëriñ la, wante wàccee na boppam doon taalibe, liggéey liggéey boo xam ne àdduna yëpp teg nañ seen loxo. Loolu lu mu ñuy joxañ rek mooy ñun duñ bàyyi, ndax ñoom mosuñoo bàyyi bi ñu àndee ak ñun ba léegi. Di gërëm it Cheikh Abdoulaye Ibrahim mi nga xam ne moo joxoñ joxoñ bi, boole ñu ak alxalifa mi nga xam ne moo fi nekk muy Cheikh Mouhamadoul Mahi. Nit ñi jiitu nga xam ne dem nañ ba jiitu te mosuñoo bàyyi, moom ñi ngi koy ñaanal wér ak gudd fan, ndax ba léegi fi ko magam tegoon mi ngi tege foofu ba léegi. Ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool ànd ak wér, yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm it ndono li nga xam ne moom la téye muy faydu Cheikh Ibrahim, yàlla may ko ci ndam ci lu kawe kawe njort yi.
Voilà, sa waajur bi ñu ciy rendre hommage ren, Baye Alaaji Biteye, lan la def ci njaboot gi?
Waaw, alhamdulilah, njaboot gi ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax fu ñu mën di nekk ci Sénégal ak ci bitim réew. Di ko foglu, daaw rendre nañ ko ci hommage, ren ñu ko ci rendre hommage. Kon day wane ne rek at mu ne dinañ ko ci yóbbaale ndax taxawaayam. Joxoñ boobu moom la ñuy joxoñ ñun ñii di ay doomam, ci loolu lañ ne. Kër gii di kër Babacar Marème, kenn ku nekk xam nañ leen ci guddi Cheikh niñ koy organiser ci kër ga, wante ci ron Serigne Modou wala ci ron it njabootu maam Cheikh Tidiane. Loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax. Mbokk yaa ngi jógee fu nekk di ci ñëw. Boo saa yu ñu tuddee Baye Modou rek, li ci ëpp dañuy teg Baye Alaaji bi tey ci peggam. Te it loolu lu ko waral mooy kilifa moo ko def. Daayira bi Cheikh Abdoulaye Ibrahim moo ko tudd, jox ko tur, tuddee ko Ahlul Mahabba wal Xurba.
Karaamay Cheikh Ahmed Tijane Chérif radiallahu anhu nag tey dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Oustaz Abdoulaye Camara, bokk ci daayira sopp Cheikh bi nga xam ne ñooy organiser ñoom it seen laylatul katmiya ci ñett guy. Ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Boo ko amul Seexu Tijaan, laaj ko Ibrahima Rayaahi nu mu def ba dugg ci tariqa bi rek. Karaama bu am solo lay wax fii. Ne ko Ibrahima Rayaahi mu Tunisi mu tiitati bi, mu ne waaw man la kay. Ñu ne ko Seexu Tijaan moo ñu xamal ne yaa ngi ñëw. Ndeysaan mu ànd ak ñoom yegsi bañ yegsi ba ci Seexu Tijaan, fekk mu ngi doon def xalwaam gi. Seexu Tijaan génn. Ba Seexu Tijaan génnee, li ko Seexu Tijaan njëkk a def mooy da koo jox benn kopp soow mu naan ko ba mu jeex takk. Ba mu ko naanee ba pare nag, Seexu Tijaan ne ko maa ngi lay jaale sa sëriñ ba. Ne ko maa ngi lay jaale sa sëriñ ba Saalix Kawaas. Te mos a gisee Seexu Tijaan fenn. Mu ne ko maa ngi lay jaale sa sëriñ bi Saalix Kawaas. Ibrahima Rayaahi ne ko sama sëriñ ba génnut àdduna, maa ngi ko fa bàyyi, moom ma yebal fii sax. Mu ne ko génn na àdduna ci sa gannaaw. Waaw, génn na àdduna sa njëg gannaaw, ñi ko jullee sax man ci laa bokk. Am na téere yu def sax ne Seexu Tijaan da ko wax ne ko man maa ko jullee, waaye jullee googu ci wàllu wilaaya la dem taxaw te gaa yi gisuñ ko. Mu ne ko ci ñu ko bu dee beneen na bi nag ña ko jullee ci laa bokk. Beneen riwaay mooy gaa yi gis nañ ko. Mu ne ko sa sëriñ génn àdduna de, mu ngi génn àdduna bisu altine ci weeru sawal ba mu amee 17 fan ci la génn àdduna. Bul fàtte ne année boobu nag 1218 la. Ah, Ibrahima Rayaahi yàlla def nag mu kii ak Seexu Tijaan ba pare dem ñibbi. Ba mu ñibbi fekk sëriñam génn àdduna. Ba sëriñam génnee àdduna, mu laaj leen kan moo ko jullee. Gaa yi ne ko ñun daal bañ ko defaree ba tëral ko ci jumaa ji, dañoo toog gis waajoo xam ne kenn xamut fu mu dëkk, kenn xamut ku ko gën a rafet, mu ngi sol lu weex tàll, sikkiñ baa ngi sëkk, mu ngi rafet ndeer gi, génne ci jumaa ji rek ne leen aywa bismillah. Waaw, Ibrahima Rayaahi ba gaa yi waxee loolu ba pare, Ibrahima Rayaahi taxaw, dafa defaraat bagaasam yëpp, def xasidaam bu ngande boobu saaxir kabila asma la.
Tuxlit ilal yaasi wasab akala xasmi saa jiddin ila paasi. Mu ne ma ne dama ne ut leen fasu naaru góorub dogu ngeen war ko, bu leen naago mukk, bu leen gestu xool ku leen di yàqal ak ku leen di tardeel, te ngeen ut nag àndandoor boo xam ne farlu lay doon, te ngeen takku nag dem faas siyaara ji sëriñ boobu, kooku mooy sëriñ.
Jeex na tàkk auditeurs yi, foofu la ñuy yem ci xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya gi, di leen dig daje rek incha allah suba ak jàmm ci samedi bi nga xamante ne ci la ñuy màggal guddi gi ni mel. Way leen di déglu rajo Alfayda, gërëm nañu leen, xanaa rek di leen wax fii amaanillaahi.
Yoonu màggal gi.
Xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, amoon mbégte loolu di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi, fukkeel bi numéro ak ñett. Tey nag ni ñu leen ko waxee woon, xam ngeen ni ñi nga xam ne ñooy kilifay politique yi Touba lañ def célébé yoon, kenn ku ne bëgg gis xalif bi waxtaan ak moom. Assemblée nationale nag yabaloon président am Ousmane Sonko, moom mi jiite Pastef, ñëw dajeek xalif général des mourides, waaye dajeek Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. Loolee la ñuy ànd ak yéen jukki kàddu yi nga xam ne Cheikh Bass yëkkati na ko, waaye lam ca sàkku weesu fexe ba assemblée nationale ak nguur gi daal bañ di réeroo, ndax lu ko may Sénégal ci boppam mooy am jafe-jafe. Mbokk yi, daneen ci toftal yeneen i xibaar. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu. Politique jarul diigal Sénégal, loole daal bokk na ci li nga xam ne Cheikh Bass Abdoul Khadre wax na ko ci ay kàddu jébbal ko Ousmane Sonko, président de l'Assemblée nationale. Moom daal mi ngi wax ne ñoom mi ngi leen di ñaax nu fexe ba assemblée ak nguur gi du nu réeroo, ndax réeroo baaxul ci Sénégal. Ñu déglu ko.
Liñ lay dénkaat rek mooy nga xam ne responsabilité bu rëy nga yor ci réew mi. Waxuma la sax ñi la topp ci wàllu parti, ndax parti moom am réew a koy jiitu, waaye fii nga nekk jiite président assemblée nationale, responsabilité bu rëy ci réew mi la, ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njëriñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi, te am nga ci responsabilité, ndax yàlla may na la ci kàddu, te kàddu nag kon ku ko yàlla jox, sëñ Ibrahima daan wax ne kuñ jox baat dañ laa wax loo. Kon loolu mooy lépp luy gën a jubale réew mi. Waxuma la yéen ñi àndoon ak ñi jege sax, waaye ñi ngeen àndalul sax, ñu fexe ba réew mi jàmm gën fee sax, ndax jàmm mooy jiitu lépp. Bu jàmm amut kenn du tal dara, kenn du tala jaamu yàlla, kenn du tala liggéey. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon nag lépp luy gën a jubale réew mi ba xol yi gën a bëggante, gën a dindi lépp luy nuru ak noonu, wa nazaanaa maa fii suduurihim min xillin, ne ko Alxuraan waxee, loolu ñëpp ci war dox seen waar. Ndax bu dee mbir mu àdduna rek, bu dee ci wàllu politique, ay idéologie yu wuute, jàpp naa ne jërul noonu, jërut itam ngay gis nit di ko xoole beneen bët. Ku ne sañ naa féete fu ko neex, ku ne sañ naa am bëgg-bëgg, waaye loolu wër sa yàq dara ci diggante nit ak nit. Ne ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Matlabu Shifaa yi, wahab lanaa makaarimal axlaaqi, daat koy firi ma taxaabu bi mooy soppante bilaa saxaaxi, waj'al saxiiranaa yuwaqirul kabiir waj'al kabiiranaa yu'inu lis saxiir, mooy gone weeg mag, mag yërëm gone. Nee na bu ñu ko defee xataa nasira muslimina xaasiin mu'miniina muxlisiina saalihiin. Kon daal loolu rek la ñuy sàkkuwaat ci yow te di ci rafet njortu, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha jàpp naa ne wax na ci yow ci wéet, te loolu dis koy sàmm. Sëriñ Saliou daana wax ne ñaar bu ñu àndee, ànd bi nañ ko téyeel seen bopp, bu leen ko jox jalaate, boo ko ko bàyyee ñaan, boo ko ko bàyyee ne fu ko neex mu yemale ko, ñaan boo leen ko jox jalaate it mooy noo ma def ma def la ni, ñaan lu ci ne day yàqu bu ànd. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen topp ci ginnaaw jiite politique bi, ndax xëy na am na loo xam ne ñoom ña ci kaw àdduna jëralu leen ko, waaye ñi ci diggante bi ñoo war di defar. Waxoon naa ko suñ Cheikh Thioro mi keroog man dajee Magal Daaru Xudoos, ndax li ñuy wax alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju baax sax rafet la, sarax la, te suñ borom moo digle ci Alxuraan wa quulu linnaasi xusnan. Kon ñi war a defar bu ñu defaree rek ñëpp nekk ci jàmm, teqante juyewuta nag ku ne am sa xalaatu bopp, ndax nit ci biir këram sax ñëpp duñ bokk xalaat, loolu suñ borom bind noonu. Walaw shaa rabbuka la ja'ala naas ummatan waahidan wala yazaaluuna muxtalifin. Kon loolu moom doxin àdduna la, waaye nag lépp lu ma luy indi jàmm wala luy sàmm njëriñu réew mi, ndax nit ñi liñ bëgg loo ci natt bañ àgg ci rek doo xam luy njariñ li, ndax yaa rek mën am. Ndax dañuy wax ne diggante kilifa ak diine ak kilifa ak àdduna daa mel ne ñaari béjjén nag, bi jëm fee bi Jëm fee bu jàmm rek day am duñ daje, ku ne day def la mu war a def, waaye wàllu àdduna yëpp noonu la demee.
Laataal loolu, Ousmane Sonko demoon na seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Serigne Mountakha rafetlu lool ñëwam moom Ousmane Sonko, muy yëkkati fay kaddu wax ne daal li nga xam ne nguuru Sénégal mi ngi koy am ci jafe-jafe ñeel wàllum koom-koom ak bor gu bari gi, bu fekkoon daal di nañu topp Serigne Touba ci njàngaleem, loolee du ñu daal, ndaxte kenn ku ne war nga fexe jéemal sa bopp boo bañee nu sañal la. Loolee daal mooy la nga xam ne gën na fës ci ay kàddoom. Di leen wax ne jamono ji ñuy waxee yéen daal, fi mu toll nii météo bi ñu wax ne bisu màggal ak bis ba ko jiitu dana taw, xaw na tax nit ñi xaw a jaaxle. Kenn ku ne yaa ngi xool nees lay def ba sa koñ du taa. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen dugub daje incha Allah ëllëg. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ak li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkale ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Ziar lu baax a baax ci ajuma gi, soxna Mariama. Xibaar bitim réew di ko doore nag ci réew bu Afrique du Sud nag, addu ci nga xamante ni nag moo di njiitu réew mi daal di amal nag ab tukki nemmeeku fa nga xam moo ci réew bu Russie nag. Li ni mel la mën na si jàpp dana doon loo xam ne duy jur njëriñ la doon ci réew Afrique du Sud nag, ginnaaw bi nga xam daal di nemmeeku nag ay jafe-jafe yoo xam daan nañ am ci lu jëm ci wàllum diplomatie bi ci diggante réew bu Russie ak réew bu Afrique du Sud. Tukki nemmeeku bi ni mel na jàpp nañu nag ni dañ ko def ci jamono ji nga xamante ni askan bi daan nañ ko soxla. Ñu jàpp na jëm ci wàllum médiation moom ci conflit yi nga xam ne faral di am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine moom, jàpp nañu nag ki nga xam moo njiitu réew bu Afrique du Sud daan na si àddu ngir kat ñu mën a indi ay saafara ci mbir mi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Uganda, àdduna ci nga xam moo di njiitu réew ma nag, ginnaaw ba xam daal dañ nemmeekoon ab dakkate boo xam ne daal di amoon ci li nga xam ne moo di nag lien ci ay médias yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ci réew bu Uganda nag. Ni ngi ni démb na daal di nemmeeku ab communiqué boo xam ne daal dina fës nag ci jàppande ki nga xam moo di njiitu réew ma nag, mu jàpp lu jëm ci wàllum opération yoo xam ne daal dina am ci yenn ci médias yoo xam ne dañ leen a tëjoon, daal nañ nag reprendre li nga xam ne moo di seen doxalin ngir kat ñu mën a wéyal li nga xam ne moo di seen liggéey ci lu jëm ci wàllum tasum xibaar. Ci fàttali nag, médias yi nga xam ne dañ ko nemmeekoon nag, rawatina bi nga xamante ni moo di NMG, ñu daal di ko tëjoon nag ci njeexte weeru juin bi ñu génn, ci ordre boo xamante ne ki nga xamante ne moo jiite lii di armée bi nag moo ko jotoon joxe. Waxtu bi ñu toll jàpp nañu nag ni médias yi nga xamante ni daal nañ leen tëjoon foofu ci réew bu Uganda nag moom daal nañ dooraat li nga xamante ni moo di seen liggéey ci anam gu mucc ayib.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Nigéria, àdduna ci crise sécuritaire bi nga xam daal dina nag aggravé bu baax a baax, ba na daal di jur nag li nga xam moo jëm ci wàllum insécurité alimentaire, ginnaaw bi nga xam daal di nemmeeku na ay recrudescence lu jëm ci wàllum violence yoo xamante daal dina am foofu ca nord bu réew bu Nigéria nag. Crise alimentaire bi ni mel na daal na ci am nag ba na jamono toll tolloon nag 3 millions ay doomu aadama yoo xam jamono toll ñu ngi jànkonteel lu jëm ci wàllum insécurité alimentaire. Wante daal di nemmeeku nag programme bi nga xam ne moo di programme alimentaire mondial nga xamante ni daal na nag permettre lu tolloon nag 10,000 ci ay doomu aadama yoo xamante ni jamono toll danañ am ab xéwal gu yaatu yaatu ngi kat mën a jugee ci jafe-jafe yi nga xam jamono toll ñu ko nekk ci lu jëm ci wàllum insécurité alimentaire.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañu jële xibaar bitim réew ci réew bi Ukraine nag, àddu ci lu toll nag 8 doomu aadama yi daal di ñàkk seen bakkan ci ay bombardement yoo xamante ne réew bu Russie daal dina ko def. Waaye ci ni mel daal di ñemeeku lu toll nag 6 ñoo xamante ni ñoo bokk benn njaboot. Li mel ne mu ngi am na ngi démb ci guddi gi nag, ginnaaw daal di ñemeeku nag ay bombardement yoo xamante ne daal dina am ci jamono jooju ñu ngi nemmeeku yoo xam moo di njiit réew bu Ukraine nag di Volodymyr Zelensky daal di exaucé nag ngir kat ñu mën a amal ab riposte boo xamante dana am jëmale ci nga xam moo di réew bu Russie. Ni ngi démb na ci alxames gi nag daal dina àddu ak askan bi leen nag jàppale nag lu jëm ci wàllum kaaraange dana ci gën a taxaw ngir kat askan bi moom mën a nekk si jàmm joo xamante ni mucc ayib la doon. Ak lu ci mun tam nag daal di ñemee ko nag 8 ñoo xamante ni daal di ñàkk seen bakkan ci ay bombardement yoo xamante ni nag waa réew bu Russie ñoo ko jot a def.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la gërëm la. Fii lañ yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla borom jàmm tukku mu jàmm ngam jàmm, yàlla ñu may jàmm. Juma mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaane leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Coupe d'Afrique des Nations ci jigéen ñi. Démb Sénégal dafa daan Kenya 1-0, daal di relance wu ci compétition bi. Maroc dafa daan Algérie 1-0 ci derby bu doxoon ci seen diggante nag. Tey Afrique du Sud, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Tanzanie lay dajeel. Démb nag ca dend ko Europe ci jongante xarito, Bayern dafa jàpp waxataak Egan dóor ko 15 buts à 0. But yooyu sax ki nga xam te ne mooy Bara Sapoko Ndiaye ak jot na ci dugal benn.
Li ci yéenekaay yi kaay.
L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum elew yi gën a aay yi dàq jàng yi gën a taqe. Njiit réew mi Jomaay Fay fale na sargal niki démb ca concours général ba. Ba pare fale na xoo ngir ñu bokk ci ñuy tabax réew mi ëllëg. Lii yéene kaay ne fa caa yokk ne dogal yi ñuy jël tey mooy mandargal place bi suñu réew di am ëllëg. Ba tax Sud Quotidien ne Jomaay kay fa wax ne école mooy koom gu njëkk ci Sénégal. Indépendant yéene kaay ne ren mooy 60eel bi yoon ci concours général bi. Elew bi nga xam ne nag moo gën a forox, moo gën a aay, moo dàq jàng, ndax moom fa jël lépp mooy Ahmed Babou, Prytanée militaire faye jàngee. Ñeenti prix yëpp fa koo jël. 118 ay elew fañ leen faa sargal. Critique yéen a kaay ne Jomaay fale na wax tey ñoo ngi leen di sargal, waaye suba fa ngeen a war a liggéeyal réew mi, te ñun Sénégal gi ñu bëgg a tabax duñ ci bàyyi kenn, ñëpp a ciy bokk. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiital Assemblée nationale Ousmane Sonko fa dem Touba niki démb ci màggal gi. Xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fa ko wax na ko yow Ousmane Sonko faa bëgg nga xam ne sénégalais yu bëri fa ñoo xam ci yow yaakaar, te man xalifa bi lu baax rek laa la yéene te faa lay ñaanal yàlla. Lu ko jiitu Ousmane Sonko fa wax xalifa ba na ko sëriñ bi man kenn gënul maa bëgg jàmm ci réew mi. Kàddoom yaa ngi ca L'Observateur. Solo yéen a kaay na ko moo taxit xalifa ba na ko faa xoote nag ngeen nekk benn ak lépp luy hundu jàmm ak dal ci réew mi. Ousmane Sonko mel ni ku naan ko te ñun nag suñu roy waay ci doxalin mooy ku tedd ki sëriñ Touba, fexe ba ñu mënal suñ bopp Sénégal, fexe it moom suñ bopp, te loolu nag mi ngi xamee ci liggéey. Le Verdict yéen a kaay ne waaye mbooloo ma teeru Ousmane Sonko démb ca Touba fa bari, fa ñoo yëg ne yegsi na Touba rek askanoo fa ñoo dagg lépp ngir gis ko sargal ko ak a tàccu. Indépendant ne fa dëggal ca kanam xalifa ba moom Sonko ne faay xoo militant Pastef yi nekk fii ci dëkk bu sell bi Touba ñu fexe sàmmwante ak war ma dëkk bi teggin bi. Les ko yéen a kaay ne bi mu jógee ci xalifa bi fa dem ca Serigne Bass Abdou Khadre ki yor kàddu yoonu murit, fa koo dalal moom Ousmane Sonko, waaye fa koo jox leçon politique, maanaam fa ko jàngal, ndax sëñ Bass fa ko wax na ko ñi nga xamante ne fa ñoo bëgg a tas Assemblée nationale ñoom lan lañ ciy gagné, ñi nga xam ne tamit fa ñoo bëgg a daaneel gouvernement bi ban njëriñ lañ ci xam ñoom it. Source a na sëñ Bass kay fa leen a waar ñoom politiciens yi, ndax fa wax na sëñ Touba fa mos a wax ne ñu wax politiciens yi na leen fa ñoo war a xam ne nguur nekkul lu sax bés fay ñëw mu génn sa loxo dem ci keneen, kon ku yor nguur xoolal bu baax lañ cay def. Te yow Ousmane Sonko fa ngaa xam kàddu ci réew mi, ñu bari fañ lay déglu, te fa ngaa xam responsabilité bu rëy ci réew mi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na Macky Sall fa xaw yoonu fori new. Macky Sall presque moo jël ndaare ca wote yañ amal démb ci ki war a jiite mbootaay xeet yi, juróomeelu place ba la jël, maanaam moom ñaari nit la raw. Ba tax yor yor yéen a kaay ne Macky kay c'est fini, intaha, jeex na, hors solo fi mu toll ni bokkatut, maanaam mënta gañe diggante ndaare ak awaa ndaare, loolu lay Macky Sall di xëccoo fi mu toll ni. Source a yéen a kaay ne wax dëgg yàlla wote yi ñuy wax informel nga xam ne fañ ko wote démb la fa am baaxut ci Macky de, liy xëñ neexut de, fay fori new de, du gañe. Peuple yéen a kaay mel ni ko naan waaye yéen tamit nag bàyyi leen li ngeen di wax, Macky ba léegi mi ngi dese ay sansam, mën naa gañe de. Les ko yéen a kaay ne dëgg la wote yi am démb baaxut ci Macky, waaye terewut ba léegi fay am yaakaar, donte yaakaar bi nag fi mu toll ni bëree tudde jege ñaale Macky Sall yi ne ah kay ñun ñu ngi am yaakaar ba léegi ne Macky mën naa gañe. Info yéen a kaay mel ni ku naan Macky de bu ñàkkee ONU ba pare ñàkk ay meeram fii subaa muy xaw xay ci moom de. Ah yow fa ngay xool fi mu toll ni maire yi APR yu bari fa ñoo bàyyi Macky wan nañ ko ginnaaw dem ca kiiraay bu jomaay, ba tax waa APR yi fañ koo ñaawlu, ba pare fa ñoo sàkku ñu andi ay coppite ba bépp maire boo xam ne fa ngaa transhumé bàyyi parti bala faloon def la maire nga dem ci beneen parti fañ la war a teg ay daan. Sud Quotidien ne waaw waa APR yi de loolu lañ wax ñu ne. Source a na ko kon yéen waa APR yi li ngeen di xeex ak li waa Pastef yi di xeex benn la, maanaam li ngeen di fecc moom la waa Pastef yi di tëgg rek. Coow la ñuy tëggal fi mu toll nii nag Yankhoba Diémé jëwriñ ji dénk wàllu force armée mooy kàddu yi nga xam ne fu ko yëkkati fan yi ci rajo ak télé yi jëm ci seen parti ba kiiraay. L'évidence yéen kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Pape Samba Mboup bi fi nekkoon chef de cabinet Ablaye Wade mooy ne ab njiitum réew su fekkee amut fond politique na ko wër na benn mandat lay def. Fa caa yokku leeral Ablaye Wade naka la téye woon parti allié yi ko doon jàppale. Fa caa yokk ba tey ne benn njiitu jëwriñ amut sañ-sañ ci am fond politique. Turbine yéen kaay fa ñoo xamal ne patriote yi nga xam ne fa ñoo wan ginnaaw Ousmane Sonko mënuñu koo baxal xam gi mu xamoon fond politique te moom fa koo yàgg a xeex ak ñàkk pexe gi tax mu tànnoon Jomaay ci 2024 bi lam ci wax fa leen a naqari. Li neex këru taskatu xibaar yi mooy ne fi mu toll ni fa ñoo tàmbali déposé ay demande ngir ñu financer leen. Xam na 45 fan ngir bindu ñaari yoon en ligne wala dem yóbbu sa demande. La ñuy demande ñoom liggéeykat yi nga xam ne fañ leen a dàq 2024 ba léegi moo ñu delloo leen seen place yi. Enquête yéen a kaay ne njiiti jëwriñ nag Al Amin Lo fa wax na fay def benn bataaxal boo xam ne fay tere DG yi ñu dàq seeni liggéeykat te nañ respecté texte yi. Ba tax yéen a kaay bi na dàq goo xam ne jaarut yoon fa mel ni kon léegi mu jeex Sénégal. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne màggal ak ku tedd gi ginnaaw suba lay xam ca Touba dëkk bu sell ba mbooloo mu bari jamono ji ña nga Touba. Waaye l'Observateur fa ñoo xamal ne accident yi tamit fa bari lool, 16 accident, waaye 40 doomu aadama ak ñeent ñoo ca am ay.
Ay gaañu-gaañu. Wal Fajir yéen a kaay ne monte gendarmerie fa ñoo génne ay feem lépp ngir wàññi accident yi. Lii yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamaleeg Sëriñ Hamsatu Mbàkke taxawaayam ci yoonu murit. Ñeneen ñu am taxawaay ci yoonu murit mooy daaira Xisbu Tarqiya, 50 at seen engagement ci liggéeyal ku tedd ki Sëñ Tuuba. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. Solo yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne làmmeñu daaru Oustaz Ceeb ak Njaay Tuuba, militant Pastef yooyu fañ leen a defeere ginnaaw bu ñu leen tegee loxo ci wax kàddu ñaaw jëmale ko ci njiit réew mi. Loolu lañ leen di toppee. Le Quotidien yéen a kaay ne am na juróom benn diiwaan ci Sénégal xiif su métti fa leen di yoot, donte gouvernement bi jóg na taxaw ngir jàppale leen. Ka ñu jàppoon ca mbiru Binta mécanicienne ñu koy wax Mathieu, fañ ko àttee woon weeru janvier, daan ko ay weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd. Libération ne waaye fi mu toll nii nag fa ñoo njort ne moom daal fa jël ay xale jigéen yoo xam ne ay mineur leen di leen dugal ci wàllu lesbienne, maanaam jigéen ak jigéen di jaxasoo. Ay ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal ñaari xale yoo xam ne fa ñoo lab faatu ñàkk seen bakkan ca plage yu Parcelles Assainies unité 15 ca Ndakaaru. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal benn waay bu tudd Omar Ndiaye fa doon yakkataan benn xale bu jigéen parental bu am 8 at, fa jël ay baaramam di ko dugal ci awra xale bi. Ay yëf yaa nga amee ca Parcelles Assainies unité 17. Waaja fañ koo jàpp, teg nañ ko loxo. Keneen ku ñu teg loxo ba yóbbu ko ca tribunal bu Mbuur atte ko mooy benn waay boo xam ne fay togg ci ab hôtel bu ñuy wax Rhino Resort. L'Observateur ne fañ koo tuumaal ne moom fa sàcc ab coof ak jumtuwaay pâtisserie, maanaam lu jëm ci wàllu lekk, lekk gu bari bernde yu du xaddu jeex ya nar a xam ca màggal ak Tuubaa gi. Faa leen di artu yéen borom yenn sant yi, su ngeen demee def leen ndànk de, lu ko may fa ngeen di caalik. Xam na ñoo xam ne sax ci yoonu Tuubaa bi ci leen caaligee. Waaw waaw, fii la amee Kaolack ndangaan, dëkk bu ñuy wax Ndungu Kebbe, fañ doon màggali ji jaar Kaolack ci benn station garage Nioro, dem ca ndékkeekaay ba jënd yàpp ànd ak seen doom ja. Yàpp wa neex, ñu ndékki ba suur, jóg dem caalik fa seen doom ja. Aay biñ demee ba yegg Tuubaa, jabar ji na jëkkër ji: "Waa xana suñ doom ji?" Jëkkër ji na ko: "Xanamu rek." Ci lañ fàttaliku ne hee, fañ koo fàtte fañ doon ndékkee. Ci la ñu mujj yónni keneen mu jógee Tuubaa ñëw jël si seen doom ji yóbbu ko. Ma wax leen jëkkër ak jabar yi caalik seen doom ji nuñ sant. Njaay, Njaay lañ sant. Allahu akbar! Yéen yeggagu leen Tuubaa ndékki ba fàttee seen doom ji. Waa léegi yéen bu ñu leen tegalee bernde yàpp du xaaju jeex Tuubaa ci màggal gi, xanaa boobaa seen bopp ngeen di caalik de.
Li moom fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90 yu toftal benn. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeen na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Juma mubarak, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.